Bi nag tey li ko waral bokk na si, yaakaar naa COLIDEP lu mat 2 weer a ngi nii déggu leen COLIDEP, gisu leen COLIDEP. Parce que li tax gisu leen COLIDEP, déggu leen COLIDEP, parce que bu leen fàtte ne donc si 2 mois yi ñu génn dafa bëri woon ay combats yoo xam ne mi ngi fi doon am. Donc lu mel ni suñu milliard du rees, muy affaire xaalisu Covid 19 bi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk si COLIDEP ñëpp parce que nekkoon si même front boobu noonu. Donc bokkoon ci li nga xam ne moom moo taxoon ñu toog quelque temps boo xam ne defuñu benn action. Te je pense que bi ñu waxtaanaatee nag si la ñu xam ne ñun il est temps ñu jug, parce que mënuñu comprendre bi nga xamante ni moom la ñuy donc bàyyi suñu activité boobu ñu ngi tolloon si 36 détenus, tey ñu ñuy wax plus de 400 donc si Sénégal yëpp. Te je pense que mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Te si 400 yooyu noonu, xam ngeen ne yéen ñëpp, li ëpp si arrestation yi ay arrestation arbitraire la, arrestation yoo xamante ni nii dañ ko teg si jaay doole, arrestation yoo xamante ni nii mën naa ne ramasse, parce que doomu nit ki muy dox di dem yoonam nga jàpp ko, dugal ko si auto police, yóbbu ko, dem place ko garde à vue, après ñu yóbbu ko mandat de dépôt. Parce que yéen ñëpp, malgré manifestation yi nga xam ne am na le 16, mais gis ngeen ne ñu bëree bëri jàpp nañ leen te seen yoon nekkul woon si manifestation bi. Parce que gis ngeen ne am na taximan boo xam ne dafa wàcc taxi am di tuur ndox, foofu lañ ko fekk jàpp ko. Am na koo xamante ni nii donc dafa sol tëneem jugee bërëbu liggéeykaayam ak ñu jàpp ko. Te je pense que ñooñu ñëpp dañu nekk ñoo xam ne seen yoon nekkul woon si manifestation, defuñu dara lu tax ñu war leen a mën a arrêté. Bu ñu jugee foofu donc dañuy ñëw si le cas de Nit Doff, parce que Nit Doff lan moo tax ñu arrêté ko? Parce que dafa def benn vidéo. Bu mu defee vidéo bi, nit ñëpp dañu gis ne donc dafa saaga si biir vidéo bi, donc ne moom sax après nangu na loolu. Donc ba def ay jéggaloom, taxaw jéggalu askan bi, supprimer vidéo bi, mais teewul dañ ko def mandat de dépôt. Si moment boobu noonu am na keneen ku ñuy wax Dof Ndeye, mi ngi si dëkk bi, donc yor sémmiñam, donc di jaay yëfu xamadi, di saaga ñëpp publiquement, di def ay vidéo ñëpp di ko gis. Te ba léegi procureur de la République amul dara loo xamante ni def na ko si. Te tey li Dof Ndeye def, bu fekkoon ne koo xam ne dafa bokk si société civile bi wala mu bokk si parti politique opposition wala mu bokk si activiste yi moom moo ko defoon, yaakaar naa du fanaan këram. Mais pourquoi Dof Ndeye di ko def donc kon ne di nekk këram? Parce que dañu am justice boo xamante ni nii le fait que nga jege ki nga xamante ni moom mooy président de la République wala nga jege ku nekk si nguur gi, lépp loo xam ne def nga ko donc dara du la si fekk. Parce que gis nañu ne Dof Ndeye moomu noonu li ko protégé benn la si mooy xaritu Amadou Sall la, muy doomi Macky Sall. Je pense que bu fekkoon ne du loolu, heure bi fekk na ñu arrêté ko bu yàgg yàgg yàgg. Mais si loolu am na ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi si biir kaso bi, te nekk si biñ si nekk dañ ko teg si jaay doole, donc ak bëgg leen a xoqutal, mais dara loo xam ne preuve la bu ñu mën a teg si seen kaw. Donc mën nañ si indi le cas de Ndongo Diop. Ndongo Diop mi ngi si biir kaso bi, dañ ne dafa am vidéo boo xam ne defoon na ko, te je pense que ñu bëri nangu nañ ne vidéo bi jàppoon nañ ko si événement mars yi ba tëjoon ko si ba pare. Mais li gën a xoromu si dossier bi, bi nga xamante ni am na fa 3 mois, dañu ko jëloon yóbbu ko pour defal ko enquête, maanaam juge bi daf ko wóoloon pour def ko enquête si fond de dossier bi. Mais bi ñu àggee, enquête boobu noonu mujjul am, parce que dañu ne procureur de la République, vidéo bi nga xam ne moom la doon toppee Ndongo Diop, procureur de la République dafa perte vidéo boobu noonu, moo tax dañu koy delloowaat. Finalement semaine bi passée defaraat nañ ko beneen enquête. Donc je pense que am nañu yaakaar ne dinañu ko bàyyi, mais buñ ko toppee duñ si jeexal. Aussi tamit si jamono boobu noonu ñuy gis ay procureur de la République ñëw taxaw di def benn conférence de presse, convoqué presse nationale et internationale, donc taxaw di traiter seen ay doomi réew comme ay forces spéciales, comme ay commando, comme ay donc bépp tur boo xam ne xalaat nañ ko mu nekk tur bu ñaaw rek, jël nañ ko ñu teg ko ci kaw ay doomu sénégalais. Te ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal loolu dafay nekk ñoo xam ne yow da ngay ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, donc di ànd ak ñoom ci manifestation yi, mu nekk ay nit ñu pacifique, nit ñoo xamante ni nii mësuñu sax jël xeer sànni wala ñu taal pono ci digg tali bi, nga ñëw bëgguñu présenter ñooñu comme ay commando, comme ay force spéciale. Je pense que ñun ñëpp xam nañu ne li ñu daloon ci cas force spéciale yi, sénégalais yëpp dem ba découvrir que ne ndakate force spéciale yi ñu doon wax donc ay caaxaan la, ay tappale la, ay yëf la yoo xamante ni ñoom dañ ko defoon uniquement xëy na parce que dañu bokkoon ci benn parti politique, parce que liñ ci jublu woon mooy daaneel parti politique boobu noonu. Mais finalement ñun ñëpp dañu dem ba découvrir que ne loolu ay caaxaan la, ñi ñu ko doon tuumaal amul dara loo xamante ni nii fekk nañ ko ci ñoom lu dul ne ay cocktail molotov. Après ñu jël tuuma yi nga xam ne diis na lool ba ci terrorisme, ñu jël ko teg ko ci li nga xamante ni moom mooy seen ndoddu. Loolu lépp nag bu amee, pour man ñun COLIDEP en tant que organisation boo xamante ni nii dañu ne dañuy xeex pour la libération des détenus politiques, te tey ñu jàpp ne am nañ plus de 400 détenus politiques yoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, ñun toogaay waratuñu. Li ñu war mooy ñu jug def ay plan d'action, Li ñu war mooy ñu jug def ay manifestation, mais li ñu war mooy ñu jug fexe ba conscientiser askanu Sénégal pour xamal leen ni leen ñi ñu jàpp ci kaso bi ay góor yu set wicc lañ, te dañ leen a war a bàyyi, parce que li nga xam ne loolu la doon def bañ jàpp leen, yoon moo leen ko may. Parce que nag suñu constitution moo maye ne nit ki bu fekkee am nga lu la metti, am nga droit nga def marche pacifique, am nga droit nga naqarlu ko si bind booy bind, yaa xam foo koy bind, si fooy wala pancarte lu man di doon. Am nga droit nga def ay image, am nga droit nga def ay vidéo, mais boo demee ba mënatoo la lépp, am nga droit nga wàcc si mbedd mi def ay manifestation pacifique. Te gis nañ ne ku mel ni Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne, lan lañ leen jàppee? Parce que dañu woote manifestation pacifique. Karim ak Cheikh Omar Diagne, je pense que yéen ñëpp dégg ngeen vidéo bi ñu def, mooy que ne askan bi dañu war a wàcc ñu def manifestation pacifique pour le départ de Macky Sall. Te je pense que chaque citoyen am nga droit, bu fekkee ne président bi nga xam ne moom moo la jiite, dem nga ba xam ne kii gouverneetul ngir ne askan bi yëpp gis seen bopp, kii dafay def farfarloo, dafay def kumba am ndey ak kumba mu amul ndey, am nga droit exiger sa démission. Te je pense que loolu amul dara loo xamante ni yoon war na la ci fekk. Si loolu mën na si jël ay exemple si farfarloo boobu noonu, parce que gis nañu le ministère de l'Intérieur Antoine Félix Diome bi nga xamante ni nii am na ku gaañu Médina, muy nervi boobu nga xam ne moom moo doon ànd ak Bamba Fall. Je pense que même bu fekkee nervi la, mais citoyen sénégalais la, te je pense que dafa mérito bu génnee àdduna ñu tijjee ay enquête comme citoyen sénégalais yëpp. Mais dañu gis ne dafa am ñu ñuy jaale ak ñoo xam ne warul leen a jaale, am ñoo xam ne seen place yàqu na, ñu dem di leen masawu. Te si même moment boobu noonu ñu ngi yabal gendarmerie ak préfet bu Dakar, ñu dem di daaneel ay place yi jàmbur yoo xamante ni nii ñenn ñi ñu ngi si biir kaso bi. Parce que lan? Parce que dañu bokk si benn parti politique wala dañu jege Ousmane Sonko, comme niñ ko mën di waxee. Loolu nag bu amee, je pense que fi mu ñu yóbbu lenn kese la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite gouverner wuñ ngir askanu Sénégal, mais dañuy gouverner ngir seen ay propre intérêt, dañuy gouverner ngir seen njaboot. Parce que Sénégal émergent bi ñu digoon, li ñu mujjee gis mooy Macky Sall émergent, Marème Faye Sall émergent, Mansour Faye émergent, Aliou Sall émergent, mais ba léegi gisaguñu Sénégal bu émergé wu. Te loolu nag devoir la si ñun en tant que ay citoyen, en tant que ay ndaw, ñu jug faire face, jàkkaarloog loolu ngir ne loolu deñ si fi nga xamante ni mooy suñu réew. Parce que nag le Sénégal appartient au peuple sénégalais, mais pas benn nit, pas président de la République, pas ministre diw wala ministre diw. Je pense que nag pour tënk, xëy na loolu moo taxoon ñu woote conférence de presse bi di wax ne COLIDEP fii ak ay bis yi di ñëw dina am benn plan d'action boo xam ne dina ko teg si biir koor gi, te xëy na dinañ si communiquer pour gën a leeral nit ñi, ñu gën a xam lan la ñuy def. Mais bu Korité bi jàllee, incha Allah, parce que 10 jours moo si des, dinañu woote ay manifestation yu mag a mag fii nga xam ne moom mooy si Dakar ak si yeneen gox goxaan yi. Bu ko defee askan bi wàcc si mbedd mi, ñu libéré suñu frères yi nga xam ne jàpp nañ leen si kaso bi si jaay doole, si lan? Parce que dafa am fu ñu far wala ànd ñoo nguur gi ni muy doxee. Te je pense que loolu nag devoir la si chaque citoyen, buñ la woowee si combat boobu nga jug nga xeex ko pour que ñu libéré Sénégal. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ma bàyyi tàqulaa mu ñëw jël kàddu gi.